86, maanaam Miss ay Mister. Bi Yàlla dogalee nag ñu doon 64 hommes yi nga xamante ni ñun ñoo demoon samedi le 23 avril passé 2013 bi. Yàlla dogal may ma ndam li, ma jël ko fas yéene indi tamit ndam li fii Sénégal.
Mais lan moo leen neex Italie? Lan moo leen neex ci yow? Jury bi, lan moo leen neex ci yow?
Non, xaw ma ko nag, parce que man mi affaire bi biñ ma woowee ni may yow yaa gagné, man donc affaire bi daf ma choqué quoi. Xaw ma woon. Mais Yàlla moo ko dogal daal, xëy na lu mu jaarale woon la ci man pour tijjil ma yoon, tijjil ma buntu tamit aussi.
Mais il est beau.
Il est beau. Il est gentil, il donne de l'argent.
Il est élégant aussi. Ah, mais ñii may gis nii, ñii ñëpp dañoo rafet. Ñii génn ci télé bi nii en arrière plan.
Waaw.
Ah, ñii ñëpp dañoo daj, ñii ñëpp ay gentleman lañu. Noo mën a def ba romb leen ñoom?
Li ma la wax rek, lépp moom ndogalu suñu borom la ak li sama yaay liggéey ci sama kër papa.
Dëgg la.
Sama yaay dafa doon jigéen ju baax joo xamante ni toujours ñu ñuy topp, di ñu jàppale, muy Ndeye Fatou Kare.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Di nuyu aussi sama papa mi nga xamante ne Thiès laa dëkk.
Foo dëkk yow ci Sénégal? Ah.
Di nuyu aussi sama papa Moustapha Diouf ak ay rakam, sama bàjjen yi, sama papa yu ndaw yi. Di nuyu aussi sama tons bi nga xamante ni aussi jàppale ma, Amadou Wade lañ koy woowee. Bon, di ñaanal aussi lu bari sama maam nga xamante ni jour bi ma ñëwee Sénégal, jour boobu la génn àdduna, muy mère Thiané Sylla.
Dëgg la, dëgg la.
Ma koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana firdawsi.
Félicitations.
Et aussi yaatal bàmmeelam.
Ñoo ngi lay encouragé.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Alors am na kenn ku ndaw ku ma war a jox benn micro rek mu am lu mu interprété. May remercier moo di remercier El Hadj Noumou Kounda, di ko encouragé. Yàlla na nga am ndam ci Massaga, Yàlla na nga am ndam ci li ngay def.
Amiin.
Daanaan nga Bastaay aussi. Rendez-vous le vendredi 7 février. Rendez-vous dans quelques instants.
Merci beaucoup.
Ci Fata Moustapha lu la tudde nan nga xool nii te bàyyi la nii nii teli nii teli Moustapha doomu taaw.
Ñaata xar mi mu tëdd te pàkk ci put